Ñi bokk ci complot bi ñii ñëpp, ci baatin dinañ ko souffrir, ci saahir dinañ ko souffrir. Voilà, actuellement nii may wax ak yow, ki déroulé woon kii bi nga xam ne moo njëkk a am en ci Ousmane Sonko, ne day def deal, dem wuti jigéen ji, boole fee, dugal fee, génne fee. Xam nga ñëpp dañ ne woon bokk ci, bokk ci, bokk ci. Tey aw turam a ngi nii, nga dégg ko mook Adji Sarr muy wax. Ñëpp xam ne kon mi ngi wax ak moom. Ak naan ko taxawal, dinaa la téye, dinaa la lii. Moom comme bokku ci, yoonam nekku ci. Lan moo nekk ci yoonam ci xale bi ba mu koy téye ak naan ko ma retiré la ak ma def la lii, ak naan ko santal Fifiya nag, santal Coulibaly ak sa tonton, parce que ñun la mun nga am nangam ak nangam. Léegi li ci am solo mooy gis nga ñooñu ngay gis, kenn ki actuellement nii mi ngi def jalis, jarul tudd tur, kenn yéene wut nit lu bon nag, mais dañoo rey 14 personnes, ay doomu jàmbur, ba pare tëdd ak seeni doom. Man am na ci xale boo xam ne bërki démb rek ñëw ni fii, ma ko doon am lu ma ko doon wutal. Mooy dañ ko dóor bal ba bal bi yónnee, joxoon naa ko sa numéro.
Am naa ci preuve, waaw, waxtaan nañu.
Yónnee woon naa ko sa numéro nag, na la waxal ak moom.
Wax naa.
Kooku noonu kiñ dagg loxoom, ah, am na ci koo xam ne ba léegi nii mi ngi tëdd jógut, mi ngi fii ci appartement yi fii di faju. Ñun ñëpp ay doomi jàmbur lañ, nga jël leen sacrifier leen ci loo xamante ne fen ak sa naf su bakkan képp. Yaakaar ne da ngay nekk ci dëkk bii di rëyal sa biir, di continuer di doxaan ci gone yi, di continuer war say oto yu rafet, di continuer di tëdd ak say jabar ci jàmm ak salaam. Loolu ku la ko wax xamal ne waxu la lu am. Ñoom ñëpp liñ def nii dinañ ko regretter.
Léegi
Danañ ko regretter àdduna, dinañ ko regretter àllaaxira. Te billaahi, gis nga ñi ci bokk, ku képp ku ci nas pareel. Loolu waxoon naa ko daaw.